Marché HLM, comme ni ngeen ko xamee, daan na fees dell bu julli daan waaj, waaye ren nag leneen lañ fi daal di gis. Ñu nekk nii nag ak benn soxna, moom jaaykatu tissu la. Soxna si, tur bi naka la?
Marème Thiam.
Marème, ñu gis ne marché bi wéet na lool.
Waaw, marché bi moom wéet na lool. Ku ne xam na ni moom événement Korité bu masaan ñëw, HLM ni mu daan mel melu ko bi yoon, parce que Covid 19 bi moo ko waral. Nit ñi nanguwuñu génn, ñemewuñu. Restez chez vous la ñu wax. Ñi ñaa ngi toog seen kër, dañuy xëy suba ba ngoon toog nii rek, duñu gis client, dañuy foraatu rek, dañuy toog nii rek, gisuñu client. Mais nag sant Yàlla rek, xam ni lu Yàlla wàcc la. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla yemale ko fi balaa Tabaski, incha Allah ñu mën a delluwaat suñuy activité, mën a jaay.
Mais metti na lool ci seen côté.
Waaw, metti na trop trop trop, ndax heure bii moom daan na fekk macha Allah, alhamdulilah, ñu jaay bu baax a baax baax. Mais ren moom jaayuñu dara, gisuñu kenn, dañuy taqale rek. Bi nga ñëwee nag maa fekk may nelaw, ndax gisuñu client, ñi ngi ñuy toog, waaye Yàlla baax na.
Amul benn tissu bu génn en vogue?
Non, benn tissu génnul nag, parce que kenn mënul dem fenn, ndax heure bi daan na fekk nit ñi ñëw, bagage yi ñëw comme daaw ni mu meloon, ay mode am, ay néoprène. Tey nag dara amul parce que kenn demul fenn, ñii ñuy toog daal.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye, ñu fekk la fii ci marché HLM, ñu gis ne nam daan mel ren melu ko, te daanaka julli bi ay 3 fan moo ci des wala 4 lu mu néew.
Waaw, nem daan ma melatu ko moom, wax dëgg Yàlla. Njaay mi ren moom doxul moom, franchement. Xam naa nag feebar bi moo tax quoi, affaire yi doxul noonu quoi. Waaw, et puis tamit bagage yi wàcc ñu daal, amuñ ay bagage bees, waaw.
Kon ren amul benn tissu bu nekk en vogue?
Non, ren mbasin soie yi daal moo fi tane quoi. Soie yi daal la xale jigéen yi jël daal. Soie yi moom jël nañ ko, mais à part soie yi moom, yeneen yi da ngay soqee ko rek. Am na ay brodé nag, xam nga, mais dañuy soqee ko si brodé yi rek, mais soie bi daal lañ gën a jël daal.
Ban soie?
Mooy soie yi ni ñuy jaayee mètre, li ñuy jaayee paquet bi 5000. Waaw, moom la client yi jël daal ren moom. Moom moo xew quoi ren. Waaw, à part loolu moom ay mbasin brodé ñoo fi ne, xam nga, ay brodé kese moom moo fi nekk ah, waaw.
Da ngeen di jaay ay jersey?
Waaw, non, dañ ñun duñ jaay jersey nag, mais mbasin riche daal dañ koy jaay, mais doxul ren tamit. Waaw, mbasin riche moom doxul moom.
Kon daal ren mën nañoo jàpp ne marché bi metti na lool.
Waaw, marché bi moom metti moom romb na ko moom, yemul si metti rek, da koo romb. Instant moom dara doxul, gis nga ni mu demee nii, marché bi dafa wéet, amul benn nit, client yi jënduñu dara instant bi moom franchement. Waaw, xanaa sant Yàlla daal moom moo fi des quoi, sant Yàlla. Waaw, corona bi moom moo waral loolu, corona bi moo ko gën a yokk, parce que bu toon corona bi comme daaw tane woon na quoi, doon nañ jaay nice, mais ren nag ak coronavirus bi tamit, xam nga, moo waral tamit xaalis amul si dëkk bi, nit ñi li ñu yor dañ koy dunde, duñ ko def si ay yére tamit toog quoi. Xam naa loolu moo tax tamit doxul daal, waaw. Waaw, loolu moom indi woon na problème quoi, parce que 2 jours yi ñu mayoon tamit neexutoon quoi. Xam nga jaay mardi ngay ibbi, après nga toog ba vendredi nga ibbi, samedi doo ibbi, dimanche doo ibbi, xam nga loolu neexut. Loolu tamit dafay dàq client. Loolu tamit commencement métti woon na quoi, mais après bi mu demee tamit dem na ba commencé tane daal. Waaw, client yi di ñëw benn benn, mais ni ñu doon jënd daal jëleetuñu noonu quoi. Waaw, fii moom am nañ fi ay brodé, ay val brodé, ay xam nga contre jasneer, mbasin riche, brodé, lépp am na fi daal. Xam nga, soie yi tout, mais daal mooy loolu daal. Affaire daal ni mu doon doxee daal doxee nu ne, mais nag Yàlla baax na, comme fekk nañ fi ñu tal ko ak fekkee, Yàlla baax na quoi.
Tur bi Malick Gaye la.
Malick, gis nañ ne marché bi nam daan mel ren am na beneen xar kanam. Yéen en tant que jaaykat, ban jàngat ngeen di def ci loolu?
Waaw, man sax maanaam tey man du ma jaaykat, man dama ñëw pour di wut si bagage nii, mais par rapport jamono yi ma fi daan ñëw ak bii nii am na différence bu bari. Waaw, parce que da nga daan ñëw doo am espace sax, lii nii espace bi daawoo ko am, mais léegi am nga espace boobu noonu. Lu bari joué na ci Covid 19 bi nii, waaw.
Yow yan genre bagage ngay jënd?
Waaw, instant yii nii maa ngi doon wut si ay porte à rideau nii. Waaw, maa ngi doon wut si ay porte à rideau. Waaw, mais yeneen accessoires yi moom instant yii nii moom, comme instant yii nii dañu génn, dañu nekk situation bi nii, yu bari dañ ko jëlee, xam nga, xaw ko ignorer benn côté nii rek, nekk ci affaire ouvrage bi yooyu noonu.
Rideau sax da daan jar ci période julli, ndax ñu bari lépp lañ daan changé seen biir kër, mais ren dina wuteeg lool ak at yu bari.
Si dina wute, mais am na ñu koy def nag, ku ci mel ni kii may wutali nii ay bagage nii, Moom xam naa ni moom li nit ñi yëg sax yëg na ko, mais moom mu ngi defar côté am. Waaw, ku ci nekk ak li ngay yëg rek, li ngay sentir.
Mbas mi am na lu bari lu mu.
Am na lu mu wàññi, bari na, bari na trop, parce que man mii am na lu bari lu mu wàññi sama liggéey. Waaw, wàññi na lu bari sama liggéey.
La nga daan am lu ci bari.
Wàññi moyen na lu bari sax, moyen na lu bari. Parce que ñi doon ñëw ñëwatuñu. Te ci yow, ci ñooñu nga yaakaar. Moo tax da ngay toog rek xaar. Yàlla baax na, ñuy ñaan tamit feebar bi suñu borom bi jëlee ñu ci, ñu nekkaat suñuy activité. Waaw, Yàlla def jàmm ci réew mi daal.
Ah, kon kay li xew rek moo tax affaire bi doxul. Par rapport taa bi moom day fekk ñuy jaay ay 200 jëm kaw, mais li ren moom da ngay toog ba heure bi ñuy doog di soqe ko. Corona bi moo ko waral. Waaw, loolu tax dëkk bi doxul. Dëkk moom saa yi moom ñu war naa fekk fii moom saa yi moom boo bëggee daal doo jàll, yow sax xam nga ko. Waaye gis nga ni dëkk bi mel, kenn gënul. Waaw, loolu la, noonu la demee daal. Wax dëgg na dara xaalis moom dëkk moom dara amul. Waaw.
Léeg-léeg bu ñuy xayma seen chiffre d'affaires ci jamono ji nga xam ne 2 fan moo des pour korité gi ak korité daaw, lan nga ñuy wax?
Ah, différence bi kay ñëpp xam nañ ko. Loolu kay moom même su ma leen ko wax doon sax, différence bi am na. Jamono yi dafa fekkoon naa la wax client yi waxuma la weer bu seen am 10 fan rek dootoo am jot sax, même dog sax day wax naan dog jot na sax too maanaam doo ko tal. Par rapport ak ren nga xam ne nii bu 5 heures jotee ñëpp wàcc. Moom kay moom ren moom saa yi moom li Yàlla xam doy na, Yàlla na doo sutura, waaye li Yàlla xam doy na, dara amul.
Ban heure la marché bi di tëj? Ban heure ngeen di wàcc?
Ñun 5 heures la ñuy wàcc, 5 heures. 5 heures moom dañuy lale. Waaw, te xam nga marché bi dañ fi doon nekk ba ay 23 heures sax, parce que am na ñoo xam sax dañ doon dem ba kër ga ay minutes doog di ñëwaat ci marché bi. Ñun dañ doon fanaan, mais ren 5 heures du matin ñëpp wàcc. Client yi kenn gënul ndax ñemewuñu gën sax. Xam nga moom dëkk bi comme bu ñu déggee ne maanaam fii feebar am na fi moom, ñu bari bu nar gën tam duñ gën. Loolu yëpp da cee feeñ. Waaw, loolu daa feeñ, da cee feeñ.
Ibrahima. Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, julli ci Sidina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, te sant maam borom Touba. Waaw, maanaam lii, maanaam feebar bu dugg ci réew bi moo ko waral, te nekkul loo xam ne nit da koy ñaan Yàlla. Mais nag ñun Sénégalais yi sant nañ Yàlla sant boo xam ne maanaam lu ñu new rek dañuy sant ne xam ne ndogalu Yàlla la. Waaw, dañoo xam ne ndogalu Yàlla la moo tax, maanaam dañoo xam ne ndogalu Yàlla la moo tax miti na mitiwul, ndax jaam day nangu ndogal. Kon bu ñu Yàlla defee ay julit, def ñu ay dëgg-dëgg taalube, bu ndogal amee rek wàcc, dañuy xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaw, moo tax ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax maanaam lu la miti rek yow am boo xoolee am na koo tane. Waaw, kon maanaam marché bi daan na gën a neex nii, waaye ci coobare Yàlla la nekkoon. Kon bu li ñëwee itam ci coobare Yàlla la. Kon dara duñ ci miti, ndax gën a sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di sant nag, ndax yéen itam maanaam lu dox ci réew mi yéen a ngi ci, buy neex muy naqari yéen a ngi ciy dox seen waar. Waaw, kon Yàlla mi nga xam ne am fay, Yàlla nañ Yàlla fay.
Tur bi naka la, soxna si?
Yande laa tudd.
Gis nañ ne marché bi tey ute nag nañ ko daan fekkee, tout bagage wàññeeku na, nit ñi tamit ñëwuñu.
Waaw, dëgg la moom, ñu moom gisuñu kenn. Par benn benn rek ñoom ñooy ñëw, gisuñu kenn. Waaw, njaay bi doxut, jaay ñu dara. Waaw, daaw moom dañoo jaay ba tey, waaye ren moom gisuñu kenn moom. Waaw, corona moom sonal nañu moom, sonal nañu, lëjal nañu. Waaw, yal na fi jógee jàmm ak salaam.
Gis nañ ne ñu bari comme lu ci mel ni korité, brodé da daan jar, brodé gi ñu leen fekk ngeen di jaay da daan jar bu baax a baax, da ngeen si daan gis seen bopp. Ren nag daanaka kenn génnul, kenn jëndul dara.
Waaw, kenn génnul moom, gisuñu kenn, gisuñu kenn, jaay ñu dara, ñoo ngi nii jaay ñu dara. Waaw.
Te ba ban heure lañ leen may pour ngeen laal?
4 heures, 4 heures la ñuy wàcc.
Ban heure ngeen di xëy si?
8 heures, 8 heures ñu wàcc 4 heures. Xam nga loolu nekkul njaay, loolu nekkul njaay.
Te bagage dafa mel ni génnul.
Bagage moom génnul, te bagage yi dañoo seer. Lii nii xanaa bañ a toog dong moo tax ñuy jaay, waaye lii moom amul dara. 200 200 lañ siy dàq, amul dara, 200 200 lañ siy dàq.
Ren dafa mel ni neexul.
Ah, marché bi moom ren moom sant Yàlla rek moom, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, parce que lii moom ndogal la rek, ndogal bu ñu Yàlla teg la rek, te dañ koy boole tamit sant Yàlla rek.
Gis nañu ne dañoo ñëw fekk leen yéen ñëpp ngeen toog, ndax loolu mooy clients yi ñëwuñu ren wala?
Ah, ren moom ñëpp xam nañ nu mu demee quoi, parce que clients yi moom duñ ñemee ñëw quoi, ndax ak mbas mi quoi, loolu la. Mais tamit lépp rek ci boole ci sant Yàlla.
Bagage moom am na.
Waaw, bagage moom am na ren moom, dara manqué wul, waaw, lépp lépp a ngi fi.
Léegi suñ la nee nga méngale korité yu passé ak korité ren, lan nga ñuy wax?
Korité yu fi jàll yëpp macha Allah, mais korité ren moom waaw, mais ba tey daal macha Allah, sant Yàlla bu baax.